Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw waaw, gars yi, mi ngi noonu, premier combat ci biir géew bi. Ndeysaan, journée Jambar Production tey nekk 1er mai, mercredi 2024. Waaye yéen a ngi am combat ci biir géew bi, ndeysaan, di dox ci Doune bu Fass ak Aigle. Boobee premier combat bi, arbitre baa ngi wax ay jugeem ba xam pare nañu. Laaj na ay jugeem ba xam pare nañu, waaye gisaguñ ko. Nee nañ ko pare nañu. Laaj na mbër yi ba xam pare nañu. Aigle pare na. Doune bu Fass, waaw waaw, Doune bu Fass mi ngi noonu, moom tamit pare na. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, ndeysaan, diggante ak Aigle ak Doune bu Fass. Doune bu Fass jógee fee ci Fass, ndeysaan, nekk xale boo xam ne tamit nee naa la bàyyi leen ko xel ndax mbooloo mi ko topp bëri na trop. Waaye mi ngi noonu. Attention, Doune bu Fass, Aigle. Attention, Doune bu Fass a ngay cokkaas, ma ngay dox ci kawam moom Doune bu Fass. Aigle ngi arrière di def déplacement. Attention, Aigle, Doune bu Fass a ngi dox ci kawam. Aigle moom ngeen jàkkaarloo, waaye Doune bu Fass moo leen wan ginnaaw, moo féetee càmm, moo féetee ndeyjoor. Attention, ñaari mbër yaa ngay lewtoo di def ay déplacement latéral, gauche droite. Doune bu Fass ak Aigle, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Doune bu Fass dagg na lewtoo bi. Xale yi nañ bëre lewtoo kese, lewtoo kese taxu ñu wax fi. Ñu ngay lewtoo ñoom ñaar. Aja Seydina, lépp jàmm. Attention, Doune bu Fass cokkaas na léegi waaye dalut. Doune bu Fass cokkaas na waaye dalut. Attention, Aigle daw na yooru. Doune bu Fass door na ko, ba du ko door mu daanu. Jeexagul, jeexagul, jeexagul. Laay laay la la, xale yaa ngay bëre. Dour na ga door mu daanu ndax kaawu na. Attention, attention, Aigle ak Doune bu Fass jàppante nañ ñoom ñaar, jàppante nañ ñoom ñaar, bàyyante waan nañ, ña ngay xeex, ña ngay xeex, xeex ko ba door mu daanu du am. Aigle daw na yooru waat, jëlaat na tànk ba, jël na tànk ba, daan nañ ko, daan na ko. Aigle daan na Doune bu Fass. Laa ilaaha illallaah, Aigle daan na Doune bu Fass, Aigle daan na Doune bu Fass. Laa ilaaha illallaah, lugal ma ko suba nii lay def. Mbërëm bu daan ne ànd ak moom su jot tëdd. Laa ilaaha illallaah, waaye Doune di courage. Oh, xale bi ndeysaan, Doune bu Fass a nekk noonu. Oh, xale bi bëri na, daanu na ndeysaan, waaye ndeysaan encouragé ko mu jug. D'accord ñu la jug ndeysaan. Boobu nekkoon premier combat bi ndeysaan. Tey nekk mercredi 1er mai 2024, journée Jambar Production. Waaw waaw.